Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Lii daal tiis la. Laabaan bi Roro ah.
Princesse Ndiaye yaa gën a garaaw.
Waaw, moom fi mu toll noonu, xoolal, damay dévier, bëggul ma wax.
Princesse Ndiaye rek laa bëgg.
Princesse Ndiaye dafa neex, dafa bëgg kaa fi mu toll nii damay dévier.
Queen Bab nee na Téléphone rek mon combat.
C'est que man, xam nga, ay affaire laabaan yooyu, c'est un peu sensible. Yooyu Princesse Ndiaye du ma ci bëgg a wax, xam nga, yooyu tamit nag vraiment. Wax dëgg Yàlla mi ngi noonu.
Waaw, tëj sama micro.
Mami, su ma doon moom sax du ma woote laabaan. Mami, damay dem sali rek, tëdd ak sama jëkkër, nekk fa tubaari kàlla, nekk ci sama jàmm. Waa Queen, nekk ci sama jàmm, toog mignon ci loo nekk. Su ma demee ñëw, su ma moom mooy loolu. Yaa ngi dégg, mami, soo ma teeloon a déglu doo woote laabaan. Yaa ngi dégg, yow ñëpp ku la xool, xool sa yaram, xam na ne yow nekkoo caaxaan kat. Da ngay ànd ak sa jëkkër dem 2 semaines, soo paree nga ñëwaat, amoo looy prouver qui que ce soit. Kii nii doon wax. Ah, man de amoon naa benn xarit bu ñu doon laabaan, mu jóg di servir ay fondem, naan leen: "Ça va, yéen a ngi ci jàmm, kaay leen toog." Naan leen ci lu ngeen nekk, naan kontaan naa de.
Ba dëgg Yàlla, Roro, ba bëggee dégg dëgg, soxoruñu de. Mais laabaan bi waru woon sax siiw.
Di servir boppam ay mbaxal. Mère Aïda Ndiaye ñu woo ko pour mu woy laabaan ji, yaayu njole, mu ñëw ŋaaw gémmiñ gi ne du way, jël musóor gi teg ko ci bi kan ginnaaw bët bi nii, piis ko.
Boo bëggee dégg
Ñu naan ko mère doo, mu naan naan barki Seydina Muhammad, ki ñuy laabaan di jaabante e ruwee soo de siifal li nga bëggoon a siif nga ni.
Dëgg, bu ñu waxantee dëgg rek, soxoruñu du dara de, mais laabaan bi mënoon naa bañ a siiw.
Mënoon na koo def.
Nit bu nekk nit parce que tey jii nii ni mu amee fulla ba def mariage am ci jàmm, kenn demul, kenn dikkul, mu xëy xëy rek jël ay photom rek ne bëm. Yaa ngi dégg? Te alors que yow mariage am, yow yëg nga ko, man yëg naa ko. Man am na ko partagé boo xamante ne nii moom xam na, man xam naa. Du dëgg? Yow xam nga. Donc am na yoo xamante ne nii man pour man jarul sax di dugal ay ñëpp di la seetaan ak civilisé wul, amul sutura.
Waaw, mais tamit peut-être xëy na tam dafa am yoo xam ne xam nga tamit
boo nekkee kilifa, boo nekkee kilifa da nga def yëfu kilifa. Mami kilifa.
Xam nga Soda Samb am na yoo xam ne tam tubaarikàlla tontul sa ndey la, peut-être da doon tontul ndeyam rek. Xam nga day am yoo xam ne yow doo xam, man duma xam. Xëy na ñàkkul lu mu doon vécu wala mu doon woo ay noonam rek ne leen kaay leen xool, peut-être am na. Parce que xam nga ne réew mi dafa doy waar, parce que tamit dama lay wax. Mbiru nit, nit ku siiw ni xale bu sob. Man ci benn côté duma ko condamné. Xam nga lu tax? Dama koy xool ci sama bopp. Man bi may nekk Sénégal dama soboon, dama soboon de, fu nekk laa doon dugg. Xam nga boo sobee bëri ambiance, dañ naan xale bi je eh ruwees bita. Bu fekkee da nga sob, lu nekk lañ lay waxal. Man pourtant Pikine nga ma dëkk, juddoo fa, yaroo fa. Dama soboon, matine ma dem, programme ma dem, waaye du amul benn xale bu góor Pikine bu yëkkati loxoom ne mës naa xam li ma woddoo. Musuma nekk ci ay fawum taat. Te pourtant loolu koo mënoon, koo mësoon a jox kaamil, mën na cee dóor waat ne xale bi ñu ngi koy saax-saaxee. Est-ce que xam nga ni ma la expliquer? C'est que dafa am yoo xam ne yow rek yow yaay xam ak Yàlla. Parce que jugement bi dafa bari, yàgg nañoo tuumaal nit te fekk xamul dara. Man moo tax su ma gisee xale bu sob nii, ñu naan yenn yi ñu di ko waxal.
Sob sax dafa taxul bon nag. Ñi sob déjà ñoo gën a téye seen bopp.
Man dama koy xool. Non non xale mën naa sob te téye boppam, sërëm ba mu dëgër.
Ñi sob ñoo gën a téye seen bopp. Sob taxul nga xam lu bon di, sob taxul bon di.
Moo tax nag man ma comprendre ko ci benn côté peut-être, parce que da ngay sob di farantu, fu nekk nga dugg fa, wala nga ànd ak say xarit ñu commencé di leen ëmbal, ñuy am doom. Yaa ngi dégg, dañ leen di boole même catégorie, dañ naan kii tamit moom tam li ñii di def moom lay def, te pourtant nit dafa lëndëm.
Dëgg la moom.
Nit dafa lëndëm, te am na xale yoo xam ne nag dëgg neexul nag, mais ñu ngi takk seen sër ba tey fa ndox daan taa, boo demee ba tey fekk fa teb teb. Am na xale yoo xam ne fowuñu, kenn moxoñëwul seeni ween, parce que yaramu jànq yomb naa xàmme. Xale bu tas, boo ko xoolee da ngay xam ne kii tas na. Waaye tubaarikàlla xale kese nag, boo xoolee yaramam mu fere, xool ay weenam tubaarikàlla nii mu mel ni pompali muus taxaw, nga xool yaramam da ngay xam ne kii fowul. Xale yi fo, ku leen ne jàkk xam ne dañuy fo, wax dëgg Yàlla.
Bien sûr.
Te Mamy Cobra nag, ku waxal Yàlla xool ko xam ne nag xale kese la nag, wax dëgg Yàlla. Bëri bëgg na ambiance nii, mais boo xool da ngay xam ne ñàkk fayda nekkul ci moom.
Moom daa bëgg ambiance rek, mais dëgg Yàlla boo ko xoolee xam ne foowul.
Waaw, mu ngi noonu. C'est que day am yoo xam ne des fois da ngay tontu ndax xam nga lu tax Sénégal dafa metti, Soda.
Dëgg Yàlla. Daa nekk nitu ambiance rek.
Te tuuma dafa yàgg.
Daa naqaree muccee de. Sénégal.
Waa. Tuuma dafa yàgg.
Daa naqaree muccee de.
Waaw, des fois chaque jour bu jot ñu tuumaal la. Man mii lu nekk man lañ ma doon waxal. Sénégal da ngay feebar, nga pëyis, ñu ne dangaa ëmb, nga weddi dox say soxla, ñu ne yàq nga ëmb. Da ngay tëdd sa nekk jànk, kenn du la gëm, dañ naan du jànk. Barki salaatul fatiha, ñun genre dëkk bu mel noonu la ñu nekk. Moo tax nag yooyu boo ko xamee da ngay def je m'en fous.
Ma ne yooyu moo tax man Ros, loolu moo tax man na du ma joxe ay preuve, man looy wax baax na.
Waaw, moo tax nag yow en tout cas c'est que kaay ma expliquer la, Soda, kaa ñu dégloon te tuuti, wuyu ma.
Naqaree mucc.
Xam nga ndaw fan la safee? Du man mii nga koy wan, du keneen ak keneen nga koy wan. Yow ki ngay sëyal, kooku 10 at, 20 ans, boo nee ko jàkk mu ne la jàkk, yabel du dugg.
Déedéet.
Waaw, parce que day xam ne yow mii xale la la fekk, yabel du mës a am sa diggante. Kooku bu la nee hey, danga naan ko hey, parce que yabel mënta dugg seen diggante. Waaye tey am na xale yoo xam ne seen jëkkër bu leen nee hey bu ma tax a wax, duñ ca tegaat baat tontu, parce que ku jëkk ku maanaam tubaarikàlla, ku góor ki day xam moom mu xam.
Mais mooy xale yi ñu fi nekk di leen toroxal seen biir mariage rek.
Déggoo ma de. Waaw, mu ngi noonu, parce que xale bu góor bi dalay wax tubaarikàlla ay langa, tubaarikàlla langage temporel lay doon. Bu la nee hey, na la jàq ci bët, nga xam lim la xoole, nga xam lim la wax. Ah, waaye nag boo tubaarikàlla boo woddoo sa ndey njaambe bi nga képp ko, ki ngay sëyal dalay respecté, te bu la nee hey, nga ne ko hey, parce que kooku amul benn yabet bu mu lay looloo ci am sens. Mais pour rok su xam ne kii jànq la, amul sens. Pour nañ wax ne Soda Samb kii jànq la, amul sens. En tout cas yow ka nga koy sekkal na xam yow yaay kan rek. L'essentiel bi loolu la, parce que ay culture la yoo xam ne fi lañ ko fekk, ay culture la yoo xam ne fi lañ ko fekk. Xanaa xamoo léegi laabaan daa changé, Soda? Xam nga laabaan bu njëkk ba, dégg naa dañ daan dagg lii buru mburu. Boo nekkee jànk ñu bàyyi ñuuxit bi noonu, boo nekkul jànk dañuy dindi ñuuxit, dañuy dindi ñuuxit bi. Dégg naa dañuy dindi ñuuxit bi, Soda Samb. Dégg naa bu njëkk dañ daan dagg lii buru mburu.
Mbaa buy daaw nekk Tapalapa.
Dégg waa, dégg naa bu dee jànk nga nii dañuy bàyyi ñuuxit bi, takk mburu mi nag ci bunt bi, ku ñëw da ngay ñëw ne nga xool mburu mi. Dégg naa bu dee doo jànk dañuy ñuqati ñuuxit bi ba mu jeex, ñu takk ko bàyyi ko noonu, ku ñëw xam ne fii kat tubaarikàlla kàpparaal moo demee nii.
Dër bi la.
Yaa ngi dégg? Dégg naa mag njëkk ya noonu lañ doon def, lii baru mburu lañ doon takk. Waaw, xam nga ne kon jamono léegi buñ demee ba takkatuñu mburu, kon nga xam ne tubaarikàlla le monde est très développé. Waaw, lii laa dégg. Xanaa xamoo kulunaa yi moo nekk mag ñu njëkk ña, ñoo nekkoon ay kulunaa, ñii nekkuñu kulunaa. Dégg naa boo dee jànk nii dañ lay bàyyil mburu mi noonu, bàyyi ñuuxit mi. Waaye dégg naa bu dee doo jànk dañuy ñuqati ñuuxit bi ba mu jeex, ñu takk ko ci bunt bi, ku ñëw rek bu xoolee mburu ma xóot ñu xam ne fii kat kii kat du jànk. Kii nee na agrido kan? Kii nee na agrido bu ñu xàppati. Perfect soba ngi noonu sama waa ji. Xanaa xamoo mag yu njëkk yee ñoo nekkoon ay kulunaa, ñii nii nekkuñu kulunaa. Ba pare sax gis nga Soda Samb, ah.
Waaw.
Téye sa bopp ñëpp la war. Nekkul sax ki xamagul góor, sëy ba tas sax warul tax sax nga asaaloo sa bopp.
Dégg naa dëgg de.
Seydina Mohamed, même boo sëyee sax ba tas warul tax góor gu nekk nga tëdd ak moom.
Dégg naa dëgg.
Bul ne sëy naa, am naa ay doom, fu ma neex yendu, fu ma neex fanaan, fu ma neex tëdd. Déedéet. Jigéen dafa war a fonk boppam.
Dégg naa dëgg de.
Même nga ñàkk a am jëkkër ak nga ñàkk a bañ a am jëkkër ak nga sëy ba tas ak nga ñàkk a bañ a am sëy ak, fonk sa bopp dafa baax. Même boo sëyee nii ba tas sax, kii ñëw di la doxaan ak yooyu, heure bu ñëwee nga ubbil ko, kooku tamit du la respecté. Waa jigéen da ngay xaw a jafe tuuti.
Du la respecté, du la takk.
Waa jigéen da ngay xaw a jafe sax, xaw a bañ bañ lu, waaye yor tànki crevette bu ñuy wañ sa loxo ngay tëdd, ngaay nga tëdd, Kébémer nga tëdd, Ndande Fall nga tëdd, yor tànk yu oyof tool, buñ nee nii rek nga aj sarab nday loolu Soda luy loolu.
Moom day loolu, am na ñoo xamante dañuy aj rek de.
Ah waa, ba mu ngi noonu aj.
Xale yi comme ay athlète mu tiit.
Waa dëgg la, dañuy aj, waaye laa wax loo ci gis, da ngay gis xale bu am 20 ans nguufaan ay weenam. Waaw.
Seen ween dañ koy for ci tali bi.
Pilin di lendemain bii.
Da nga ciy gis xale bu am 20 ans, xale bu am 21 ans, bu la rombee nga fobeeree ndeyam ay weenam. Xale yi seen ween yi pomeetul.
Xale yi doxatuñu seen xottu taat yi dëj. Koo ci romb xottu taatam bu la rombee mi ngi mel ni fonde Mari Ndiaye. Mi ngi mel ni fonde Mari Ndiaye. Nit nga nekk xale woo, nga nekk nga ñàkk sëyoo, nga sëy ba tasoo, yow yaa war a mën a am personnalité wu képp sa lëf.
Dëgg la.
Képp leen seen taat yi.
Dëgg la.
Ku leen ko waxul waxu leen dëgg. Barki Seydina Muhammad.
Dëgg la sama doomu ndey.
Yéen ñëpp a lax. Xale yëpp a mokkatoo rumbax, yéen ñëpp a lax.
Dëgg la. Ah, man de laxuma sooda.
Yéen ñëpp a lax. Bu ñu waxee ngeen naan nit ñi ay mère lañ.
Ah, man moom ca fa ma nekkoon ba tey man maa nga fa.
Mais ay mère lañ yoo xamante ne am nañ tuuti pudeur ci seen bopp.
Man man xanaa Te pourtant nag sooda nag noonu nag laa nammee yëf yi.
Noppal na ka tas sa ndey fële mënoo sérieuse. Nga sa fekk ndey fële.
Sada. Sooda noonu laa sonnee. Sooda gëj naa nag. Toog baa ngi bëgg a yàgg nag soo.
Noonu nga namee banga. Da nga ne banga di banga. Di nga ne di banga.
Yii.
Banga.
Ah, lii. Sooda damay toog sax sama bët di mel ni lu jël. Sooda lii démb see barke keroog seetu naa ma ni ma man ma ne ma yow man sama bëti mbaa day waaj a jël te yëguma ko. Ma yow bët yaa ngi jël.
Le darda. Tie dar.
Ay ma yow.
Le xoña dara.
Ah, dama ja ah darba ñuul la lii kay darba lii du xooj sooda. Ah, lii sama doom yi rek tënk ma tubaarikàlla. Xale yi tënk nañ ma, xale yi ñu ngi sama kaw guddeeg bëccëg suba ngoon fooy entré. Bu ma amoon sax koo xam ne day ñëw ñamal ma ci balaa sa yaay ñëw sëli. Ay xale yee yóbbu sama fit lii loolu tegal ma ko fii ndànk balaa xale yee ñëw loolu sax doo ko am. Waxuma la sax bu mag bi soo de waxuma la lool sax waaye flirte. Flirte sax flirte langue de sous langue de ça.
Jàppale ci si weenu góos bi.
Waa tubaarikàlla jàppal la wal fajri jàppal la onde onde nii. Dara aw ma onde du dara du onde. Du onde du biisu du dara. Maa gën a waye di ñëpp. Sëriñ Tuuba Mbàkke lii. Ah, yàlla baax na nag. Nee naa lii daal yàlla na ci Seex Moodu Roqee sotti ndox mu sedd. Metti na nag. Waaw, metti na. Non, man dama jaxasoo. Dama jaxasoo. Waaye yàlla baax na. Ah, kii lu mu wax nii? Kii nee na rabu caga bi ñëw tey. Normal. Rabu caga bi day ñëw ñun ñëpp ah.
Dara dara. Rabu caga dara.
Da lii.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.